Ñibbi këram Bamba.
Ok, pexe sur pexe ba tey mënut a génn, pexe sur pexe.
Waaw, léegi nag nañ bañu ci dara, day ñibbi ci semaine bi.
Pexe woon nañ ba mu génn de.
Waaw, fi mu ne nag moom.
Modou Lo pexe ba mu duggaat.
Nee nañ liberté immédiate parce que deretam nekk ci kër.
Nekk ñoo ko bokk.
Man na lii dafa mujj jaxase.
Oh.
C'est grave, c'est grave.
C'est compliqué ah. Alors Ngoné, c'est vrai que bu ñuy xoolee ba tey, bon, yéen ñi nga xamante ni bi un peu su ma nee yéen mooy la famille d'Aziz Dabala, parce que maintenant léegi un peu foofu nga bokk, parce que da ngay jokkoo ak ñoom et tout. Lenn rek ngeen di wax mooy que ni justice soit faite, mooy ñu xam kan moo rey seen doom ba ngeen mën a soulager wu quoi.
Waaw, loolu rek la ñuy ñaan ci saa su ne, parce que li may wax ci saa su nit ki, boo demee ba am nekk ci ay tolof tolof, dem di wuti avocat, da ngay bëgg ku la défendre, da ngay bëgg ku la setal, da ngay bëgg ku la génnee ci li nga xam ne moom mooy kàmb gi. Te avocat bi nag, yaakaar naa ne seen liggéey la ñuy def ci saa su nekk, parce que mënoo jël benn avocat boo xam ne dafay ñëw di la taqal wala ñëw di la gën a dugal.
Bien sûr. Di la dugal.
Déedéet, avocat moom ku ne xam ne njàmpeeg saabu lay taxawee, bëgg a setal li nga xam ne mooy client am, te fu mu toll mi ngi jël ay kaddu ak ay baat yoo xam ne moom la lay wax. Parce que boo xoolee, Bessel wax na ko sànq, nee na version Nabou ci première bi ñu ko entendre ba tey moom la tenir, dem defuma, laaluma wala takkuma. Du tamit dañu def test ADN yi rek ñu gis ne yow sa sang bokku ci rek, ñu ne yow bokkuloo ci. Parce que justice, lu tax ñu jëli woon Nabou Leye? Parce que Nabou Leye kese du xaritu Aziz. Ñaata xaritu la Aziz am? Ñaata nit ñoo doon fréquenté kër Aziz? Te ñoom ñëpp woo nañ leen, ñoom ñëpp dañ leen a entendre, bàyyi leen ñu dem. Mais lu tax ñu entendre Nabou Leye, ñu jël ko teeku? Parce que lan moo tax téléphone Nabou ñu ne borné na ci waxtu boobu wala ci heure bi nga xam ne rey nañu ki nga xam ne mooy Aziz Dabala? Kon lan moo tax ñu ne téléphone am ma nga fa borné? Te pourtant Modou Diaw mii bi biñ ko njëkkee jàpp tuddul Nabou te waxul Nabou, mais bi mu demee ba def ab diir ci biir kaso bi, mooy li may wax, la liberté coûte très cher mais y a pas de prix. Kooku moo taxawaat defaat révélation ne Nabou da cee bokk, waxaat ay wax loo xam ne mu tax ñu jëli Nabou ba woo ko tey ñu toog ci bureau juge bi. Te keroog Besal yéen a nga fa def leen confrontation ñoom ñaar ba mbir mi mujjul yegg, ba nga xam ne ay dóorante ay chaise, sànnante ay chaise la bu mujjee ci saa su ne. Mais nit ki bu dee dara loo xam ne dañ lay woo.
Te Nabou nee na ci li nga doon Ci li nga doon wax noonu deuxième fois bi.
Laale woo ci. Waaw.
Nabou mooy d'après moom, d'après xaritam bi nga xam ne demoon na fa jox ñu information. Nee na li ko juge bi laaj mooy keroog ba ñuy confronté moom Modou Lo, benn question la, mooy lu tax nga yor caabi di dajjulu bunt bi. Nee na bokk moom jàpp na ni looloo tax ñu yóbbu ko. Donc xaritam nag moo fa dem daal di génn wax ñu ko.
Waaw, lan moo tax nga yor caabi di dajji bunt bi? Loolu question la boo xam ne man chaque jour ma posé ko, te yaakaar naa ne sénégalais yi chaque jour ñu posé ko, parce que bu ñu nee kër Aziz fa ngay fréquenté, da ngeen mel ne comme ay frère ak sœur ñu bokk ndey ak baay.
Di togg
Ba pare bi ngay wootee naan Aziz laa woo jotuma ko, waale ma nga fa woon te essayé woo waale, te 2 jours doo nga toog gisuloo sa xarit, nga ne nañu ñëw ñu dajji nangam ndeyu bunt bi, wax ci ay wax ci saa su nekk. Ba pare téléphone Nabou dafa borné. Kii moom ay Tarba mosoo ko ci dégg boobu ba tey, déggoo ci Tarba wala ñu wax Tarba wala dara, mais téléphone Nabou dañu wax ci première enquête yi ñu ne téléphone Nabou borné na foofu. Kon léegi bu dee téléphone bi borné na ak d'après li mu wax première wax ak deuxième wax, ñu bàyyi la deuxième fois ñu woo leen tey defal la confrontation ya kii nga xam ne moom moo la tudd ci dossier bi, mu waral ñu songoo, mu waral ñu jotee, am ay problème ak ay wax ju bari. Bu yàggee tamit xel day tey ci saa su ne, parce que mënoo yor caabi, parce que loolu question la boo xam ne man dama koy laaj, sénégalais dañ koy laaj. Kër goo xam ne da nga faa miin ba yor fa caabi, kon lan moo tax tey yow woowoo keneen ki mu dëkkal, mais da nga ñëw rek woo ay waajuram? Parce que da nga woo Aziz jotuloo ko, mais parfois nit ki dafay fay téléphone am, dafay sonn jël téléphone am def ko mode d'avion. Lan moo tax 2 jours nga toog gisuloo ko? Parce que loolu mardi la woon wala kañ? Dimanche la ñu rey Aziz Dabala, lundi nga ne woo ko jotoo ko, 24 heures nga woo sa xarit, nga xam ne kii war nga xalaat ne dafa sonn wala dafa fecc ji woon wala dara, mu jaral la nga dem woo ay waa këram ne ñëw leen ñu daaj. Ah mais nit ki mën ngaa yebal par yenn saay day am, da ngay gis nit ku ñu rey koo xam ne am na kenn ku toog fële moo commandé te yoonam nekku ci, yoonam nekkaanu ci. Man lu tax Aziz am ñaata xarit? Lu tax Aziz xam ñaata nit ñoo xam ne dañ ko doon ñëw di ko fréquenté? Modou Lo boo ko waxee rek dafa jël yamale joxoñ ki nga xam ne mooy Nabou Leye, wax ab somme d'argent bu nga xam ne joxoon na ko ak leneen ak yeneen yoo xam ne dañ ko joxe woon. Ñun daal lu ñuy ñaan mooy na justice def li nga xam ne mooy liggéeyam, ndax boobu ba tey mi ngi am 2 ans, màggal la woon ba màggal daaw ba màggal bi di ñëwaat, Nabou Leye ci la bokk, Nabou Leye bokk ci, na justice def li nga xam ne mooy liggéeyam. Lépp loo xam ne lu ciy mënta ne Ak lépp loo xam ne lu ciy mënta am, na yoon def ab liggéeyam. Bu nekkee Nabou Leye dafa blanche comme un neige, laalew ci, taqew ci, la ñibbiwaat këram. Ñu de continuer waat li nga xam ne mooy enquête bi, saytuwaat ko ba mu leer. Képp ku ci bokk na la yoon teg loxo, parce que lii double meurtre la. Ñaari nit la ñu fekk seen kër, def leen acte de barbarie, rey leen rey gu ñaaw, def leen ci geste boo xam ne tey boobu ba tey kenn comprendre. Wax dëgg Yàlla, parce que par yenn saa yi tamit besel, les gestes ça parle. Parce que bu ñu gisee tey ci arrestation Aziz Dabala bi ak comportement Nabou Leye nu mu ko defee bi ñuy ubbi chambre bi, waxuma la sax bi ñuy ubbi chambre bi, mais bi ñuy wàccee corps bi ci sa xarit boo xam ne da ngeen a ànd plus de 10, 20 ans d'amitié, kooku ñu fekk ko biir këram, ray ko, jëf ko jëf ju ñaaw joj, ñu wàcc, ñu gis na yow yaa ngi taxaw, ñu ne dafa band li nga xam ne mooy loxo bi, taxaw wax ci ay wax yoo xam ne naan lan la, du ñëppay dee, dee na ba pare ñëppay dee. Loolu nit ki dafa choqué.
Dee na, dee na.
Dee na, dee na, dee na, dee na. Loolu dong nga ko teg ba sa doom jooy ba laxasu la. Parfois tamit les gestes ça parle. Bu ko Sénégalais yëpp gisee, bu ko Sénégalais yëpp séentoo, xool geste bi ci koo xam ne da nga ànd ak moom 20 ans. Frère am bi Modou Gawlo defaat na beneen révélation bi ñu àndee ba tijji Nabou, ni mu jiitoo, ni ñu doxee dem, kan moo nekk fii, kan moo nekk fële, kër goo xam ne dañu fay rey nit, miir yeeg couloir yëpp fees del ak deret, te tiituloo, xofuloo te rafloo sa xarit boo xam ne ànd ngeen plus de 20 ans. Ah, parfois tamit xel day wax de, xel day wax de. Avocat moom lu muy mënta wax mooy setal client mu génn, mais xel day wax. Te xam naa ne procureur mi ko woowaat teg Modou Lo, teg ko, ñu jël ko jàllale ko, dañuy ñaan dossier bi da gën a leer. Waaye Sénégalais yi nga xam ne dañu am xel, waxuma sa waxu vision, mais xel di xalaat, soo xoolee ni chaîne bi demee ak ni mbir mi demee rek, yaakaar naa ne sa xel mën naa sori ci saa su nekk. Li avocat nag li mu bëgg lay wax, waaye yaakaar naa ne juge mooy décider ak li nga xam ne moom mooy procureur, ñoom ñi tiim dossier yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo xamoon téléphone ya fa borné ak waxtu bi nga xam ne moom la Aziz Dabala génn àdduna ak waxtu bi nga xam ne moom lañ ne téléphone ndaw si borné na fa. Ñoom nañu xool justice def li nga xam ne moom mooy liggéeyam ci saa su ne. Yaakaar naa ne kenn du leen jiitu te justice bu transparente bi nga xam ne moom la askan bi doon ñaan, moom la Sénégalais yépp doon ñaan ci li nga xam ne mooy double meurtre bi. Ay nit ñoo xam ne dañu leen fekk seen kër, jamata leen, malmené leen, def leen jëf ju ñaaw ji nga xam ne Sénégalais yépp moom la ñuy jooy ci saa su ne. Yàlla na ko Yàlla suñu Borom leeral ba mu leer.
Merci beaucoup. D'accord, mi ngi noonu mbirum Nabou Leye, Marème Leye mi nga xamante ni bii bu ñu sukkandikoo ci ay avocat mën naa génn lu yàgg bu fekkee ne ay avocat en tout cas li ñu bëgg may nañ leen ko. Ñi dina génn ci lu yàggul dara bu fekkee ne may nañ leen ko. Mais nag ça dépend, parce que nee nañu quand même magistrat bi répondre gu leen, waxagu leen dara. Donc mel na ni ku bàyyiwul xel lool lool boobule dossier d'après ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy taxaw di défendre. Alors likez s'il vous plaît, mais maa ngi leen di béggee bu baax a baax yéen ñi nekk di suivre en direct. Fatou Ba, merci beaucoup. Maman Aïda Touré, jërëjëfati. Fatou Diop, donc yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaane, merci beaucoup. Aminata Thiandoum, merci à Badin. Donc likez s'il vous plaît, donc bës leen like. Et puis ñu ngi bëggee bu baax a baax itam kii di présidente Ami Ndiaye Diatta. Merci à maman Awa Mbuub, donc mbokk yaayam Aïda Mbuub, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ñaan suñu Borom defal la ko yow it ak ña nga nekkal ñëpp ca foofu ca Amérique. Merci à Yolande Samb ca North Caroline, maa ngi lay bëggee. Adama Sow, jërëjëf. Yéen ñu ñuy seetaan ñëpp ñu ngi leen di kontaane. Waa Daaru Salaam Abima également ñu ngi leen di nuyu. Fatou Kiné Fall foofu noonu ca cité Mista, Daaru Salaam restaurant, yéen ñëpp ñu ngi kontaane également ci ànd bi ngeen àndandoog ñun. Donc bienvenue Bessel ñu Makhady, allez-y concernant Nabou Leye balaa ñoo ñëw ci meneen mbir.
Waaw Bamba, tout d'abord di ñaanal ñi nga xam ne ñoo dem, Aziz Dabala ak Waly Gano, Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin.
À chaque fois que ñuy waxaat ci dossier bi day nekk day.